Une saison, des rêves, des combats, des chutes, des victoires, des corps éprouvés, des nuits de préparation, des noms gravés dans l'histoire de l'arène. Mais toute histoire mérite un dernier chapitre. Cette fois, le ngemb laisse place au costard, la sueur laisse place à l'élégance. Les combattants deviennent les hommes d'une soirée. Samedi 19 septembre 2026, Hôtel Noum, Dakar. Une nuit, un rendez-vous, un dernier combat. Les Lutte TV Awards, troisième édition. Six distinctions, six catégories, une seule ambition: célébrer ceux qui ont marqué la saison. Meilleur lutteur avec frappe, meilleur lutteur sans frappe, meilleur lutteur espoir, meilleur promoteur, meilleur chroniqueur, prix Fair Play. Ce soir-là, l'arène change de décor. Le sable laisse place au tapis rouge. Les champions entrent dans la lumière et la lutte écrit une nouvelle page de son histoire. Sous l'égide du ministère de la Jeunesse et des Sports, du ministère de la Communication, du ministère de la Culture et du Tourisme et de la Fédération sénégalaise de lutte, samedi 19 septembre, Dakar va vibrer. Les Lutte TV Awards 2026, en direct sur Lutte TV et sur la RTS. Un événement Eric Favre Invest et Lutte TV.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
صدق الله العظيم.
Jërëjëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen, di leen ziare. Nekk fii écurie Bawol ci wala boog ci Bawol Bawol ci corniche bi. Ahmed Lac Rose nag la ñu jàkkaarlool. Ahmed Lac Rose, yaakaar naa ne ku ko xam ba muy dugg ci làmb xam ne fii nekkul place am. Man boog ba ma ko njëkk a xam, maa ngi ko xam ca làmbi Petit Bambey. Waaw, ñu demoon fa. Depuis boobu nag la Lutte TV commencé woon. Kon Ahmed Lac Rose mu ngi bëgg yàgg ci làmb. Moom ñoom Liss Ndiago la woon, moom ñoom Petit Lo la woon. D'ailleurs ñoom ñaar sax daan na leen. Kon bu ñu agsee fii ci làmb, moom mu continuer nekk fi mu nekk. Kon moom yaakaar naa ne am na ci part de responsabilité, wala ay supporters am am na ci part de responsabilité, wala promoteurs yi wa ci mbër yi. En tout cas moom moo ci andi ay leeral. Ku ko xam aussi xam ko Mbaye Guy gi ren ñu am beneen combat boo xamante ne taxoon na ci rëpp, muy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo. Moom daa ñeme engagement daal. Moom ba li muy def yëpp ak yi muy wax, foog mu nuyu ko ba pare, bàyyi ko mu nuyu ñu muy seetaan, bu ko defee ñu waxtaan ak.
Lamine, ñooy wax ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di la nuyu, di nuyu waa Bawol gañ jóge, di nuyu waa Ndakaaru, waa Medina, waa Jamono, di nuyu waa Plateau bi yëpp, pompier raay ba di tolbiya bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama boy yi nga ma fekkee, ñoom Ousseyn sama rak ak sama boy bi ak Aada 2.
Aada 2, xaaral teg ko. Ahmed.
Waaw.
Banaa nga dugg ci làmb?
Man 2019 laa dugg ci lam, combat double moteur ak Naaru Sokaas, Bour Sine ak Mama Lamine. Sur boobu laa bëre sama premier combat.
Boobu ak léegi def na 7 ans.
Waaw.
Am ñoo duggandooloon ci làmb. Ku ci mel ni ay Petit Lo, ñoom sa génération lañu.
Sama génération lañu, waaw.
Liss Ndiago sa génération la.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp bëri nga ak ñoom. Ñoom ñaar ñëpp daan nga leen.
Waaw.
Lan moo tax ñoom ñu continuer di nekk ci làmb di avancer, Ahmed Lac Rose presque fi mu nekkoon rek la nekk ba léegi, luy
Parce que ñoom position bi ñu taxawee dafa baax. Ñoom am nañ ñu leen di taxawu ci lam, am nañu ay bajan si lam ji, am nañ ay supporters yoo xamante ni tey suñu amee combat ñoom dañuy mobiliser wu ñëw taxaw, am nañu ay promoteur. Man am naa ay supporters comme ñoom, bu ma amee combat damay mobiliser, mais aw ma promoteur, aw ma ko, aw ma benn magu Bawol boo xamante ni yaa ngi dégg day taxaw, day toog si plateau tey ñu ne ko Ahmed Lac Rose muy wax si man, wala balaa ñu naa Ahmed Lac Rose moom mu insister ci man comme yeneen mbër yi niñ ko amee. Xam nga lam moom tey jii nii mbër mi leen la moon di entraîner nekk si boppam, mais mënut, nee nañu saabu du fóot boppam, mënoo foo nekk naan diw man maay nii, man maay nii, loolu mënoo ko, foo nga am ñoo xam ne dañ lay waxal, mais ñoom loolu ñu am nii man awma ko. Ba tax na man saison bu ne dama ciy bëre benn yoon, wala sax gis nga ren bëreewu ma. Waaw. Ma amoon combat maak Sura ba combat bi waaj a ñëw, moom mu daw dem jël agago, mooy loolu, dem ba ci biir nee na mënat ta bëre affaire yooyu noonu. Booy bu ñu seeti ne la Ahmed Lac Rose ngay njuuj njaaj naan nii di laaj ay loo xamante nii, xam nga am na prix yoo xamante ni nii soo ko laajee day raisonnable, dañuy xam ne kii mbër mi mën naa bëre lii, mais am na prix yoo xam ne boo ko laajee da lay leer ne yow lii ragal adversaire bi la. Loolu rek mooy problème bi quoi, moo tax ak booy yi tamit ñemewuñ ma de.
Yan booy la ragal?
Booy yëpp, sama génération yëpp ñi ma war a bëre amut ku ma si ñeme. Barki arxuraanu kare, kuñ ci seet si ne la Ahmed Lac Rose da ngay laaj prix boo xam ne da lay leer ne yow lii mosoo koo bëre te mënoo koo bëre, loolu mooy dama
Waaw, mais tamit nit ki nan nga koy daane? Mais est-ce que Ahmed concentré wu na ci làmb comme ni mu waree?
Yàlla
Est-ce que Ahmed am na staff bi war? Parce que tamit ñooñu aussi dañu am seen staff rek, du ay mobilisation, parce que bu dul Liss Ndiago tey, Liss Ndiago gis nañ mi ngi feesal stade, mais ku mel ni Petit Lo, pour man staff moo ko andi fi mu nekk nii ak fonk li muy def, concentration boo xamante ne da koy def, def le maximum de concentration ci làmb.
Am naa staff comme ñoom ñëpp, am naa staff comme ñoom ñëpp, mais dama amut kenn koo xamante am na ay magu Bawol yu nekk si lam ji, ay mag yoo xamante ni bu ñu toogee ñeneen ñi nga xamante ni dem nañ ba am li ñuy am si lam, ñoom la ñuy metlee wax. Ñun booy yi dañ ñuy bàyyi si biir, te ñun booy yi yàgg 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 ñooy mujj affaire yi. Dañ ñoo war a teg si kanam. Réew mi lu mu yàgg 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 yàgg, gune yi ñoo koy mujje. Kon bu ñu la dekkee micro ne la waxal, da ngay insister ci xale yi nga xam ne ñii dalay leer ne ñii dañoo am jom boobu ba léegi ñooy béyal seen bopp seen waar, kenn jàppalewu leen. Waaye nag bu demee ba neex, yéen ñëpp na ngeen mën a toog fi ngeen yàgg a toog, na ngeen fa toog, bàyyi ñu ñun ñu demal suñu bopp, ñoo booy yi ñuy topp. Waaw, man foofu rek laa ko gisee. Su heure boo ñëwee heure bii ba timis, 3 heures ba timis, fii nga may fekk si géej gi, damay entraîner chaque jour. Dem li mu taw moo tax ku fi ñëwoon dooñ fi fekk. Chaque jour maa ngi fii, damay football fee ba pare, su ma paree ànd ak gars yi premier entraînement, su ma paree si ñee laay mujje chaque jour. Barke arxuraanu karim, li tax ñu naan mbir chaque jour su ma xëyee maa ngi si. Li ci des nag jaam ak pexeem, yàlla am ak dogalam. Fu ñu yàlla yemale rek ñu xam ne foofu la ñu yemale.
Nga dem na
Mais bu dee jom ak fulaak fayda moo koy maye, duñ bàyyi.
Ok.
Waaw.
Ñooñu da nga leen daan ñu raw la wala rawuñu la?
Waaw, ñoo ma raw kay. Fiñ taxaw si lam ñoom li ñuy feeku man mënuma koo feeku, muy Liss Ndiago di Petit Lo.
Est-ce que xam nga ne ba léegi weesuwul?
Ba tey weesuwut, te ñoom ñëpp ku ma si koo ma si joxoon avance am tey, xam naa ne duñ mënuñoo bëre instant yi, ndax ñoom ñu ngi séntu leneen sa kaw.
Waaw.
Man maa ngi fi ma nekk, jógewu ma fa, puusuma paasuma.
Waaw.
Mais dama ne la ñoom laa la wax, muy Liss Ndiago di Petit Lo, koo ma si bëre daatoon jàppal ñu 3 mois ma dem pare ñëw. Su ma dikkee yow sama combat bu mujj bii maak sox bu jaxaay, gis nga ma bi ma wanee ginnaaw Leewtoo, da nga ne Ahmed Lac Rose mii war naa mën a doon mbër, xëj na loolu sax bàyyi woo ci xel. Barke arxuraanu karim, bu seetaanaatal bu baax sa direct bi. Yaa ngi naa Ahmed Lac Rose mii kat bu ñu ko jàppalee affaire yooyu noonu, mais amuñu jàppale, kenn nanguwuñu kenn nanguwuñoo jàppale, ñi ñu tane war ñoo jàppale. Xam nga xaw ma dañ ñuy ñee, xaw ma nu mu demee noonu. Boo yi nga xamante ni ñoonu bëgg war ñoo jàppale, amuñu luñ ñu jàppalee, dañuy waranteeru mujj tijji seen compte diñ si dugal di jënd seen connexion. Yenn saa yi damay toog sax ma ne booy yi lan laa leen defal ñii nii, bu ñu amoon man damay doon champion force. Mais tamit mooy loolu quoi, billaay da ngay dem ba yenn saa yi sax sa xol day jeex.
Sa xol day jeex.
Waaw, wala nga nekkoon ak ay booy tey jii nii yàlla dimbal leen, duñ la jàppale. Yaa ngi dégg, te say cumikaay lañ doon nekk, tey yàlla dimbal na leen, saal sax duñu la ko fayal, saal sax mënu lañu la ko fayal, mais ñun ñu ngi demal suñu bopp.
Yéen a ngi demal seen bopp.
Waaw, bu yoon jeexul rek waaxusul di jeex, barke alxuraan, noonu la demee nag.
Bu yoon jeexul waaxusul di jeex.
Billaahi.
Léegi combat Mbaye Gouy Gui, avant mu ñëw dañu gis nga def benn interview. Nga ne ndox xaw ma ndox bi jóge fan kër ñoom ñaabu ndaw.
Ndox mi daan ñang baalo këram la jógee.
Waaw, léegi daal da nga doon def bataille psychologique wala?
Bataille psychologique xaw ma naan bataille.
Psychologique.
Bataille psychologique ma de.
Ah.
Dégg laa doon wax, ñun dañ doon lam. Lam la nag jeex na.
Da ngeen a dugg biir këram?
Dañoo dugg ba biir kër Ñang Baalo.
Këram gi mu dëkk dëkk?
Kër gi mu dëkk, di fa fanaan, di fa sangoo, di fa defe lépp.
Kan moo fa dem?
Ñun ñoo fa demoon. Benn si man ak ànd ak samay gaay, du jar ñu ciy jaar parce que weesu na.
Léegi buñ la jàppoon Buñ la jàppoon foofu nag, duñ la rey?
Ànd ak ñu dëkk Parcelle dem fa. Buñ ma jàppoon, ñu xam ne dañuy lam rek, lu ñu ma def garaawut. Man Mbaye Gouy Gui ëppal na ma loolu.
Léegi yow yaa ngi def loolu ba pare. Risque yi ci nekkoon. Ah, dóor ba ngay bëgg a dee xajoon na ci. Problème yéeg ak wàcc amoon xajoon na ci.
Waaw.
Ba pare nga def ko ba pare.
Mbaye Gouy Déggoo li ma la wax?
Loolu réussir oo ko. Maanaam daanoo.
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Mbaye Gouy Gui, balaa nga doon xam ne ëppal na ma loolu, suba mu amaat combat. Mbaye Gouy Gui kese si Bawol gépp ni mu toll, moom kese moo ma fi mos a jàpp. Ah, yóbbu ma ba ci salle di ma fayal, aboneel ma 60 000. Weer bu dee mu may fayal lu met depuis 3 mois, mu may fayal weer bu dee 30 000. Mag defaluma ko, mbokk defaluma ko, te am naa ay xarit yoo xamante ni maak ñoo ma doon ànd guddeeg bëccëg. Tey ñu ngi kaaw, tukki nañu. Yàlla suñ borom dimbal na leen te mënuñu ma sax a fayal saal. Loolu Mbaye Gouy Gui di ma ko defal, kon kooku ëppal na ma loolu.
Kon combat boobu bokk na ci li la gën a métti.
Combat boobu noonu, barke Alxuraan jot bokk na ci.
La ñuy topp.
Waaw, noonu Noonu la demee.
kese dañuy daw rek.
Ñii sama mafia lañu.
Waaw.
Ñu ñëw ñu bëre. Moo gën ñuy daw.
Mafia baa ngi fii Dakar, su ma jógee.
Waaw.
Noonu la demee, su ma jógee ñëppay jóg.
Voilà.
Kii mooy Aliou Sarr, sama doom day.
Day daw rek.
Kii mooy Omar.
Voilà.
Omar, may ñu ak li rek.
La ok.
Yaa ngi dégg, lam bi bu doonaatoon suba ngay xam Mbaye ëppal na ma loolu.
Ëppal na la.
Waaw, foofu sax du ma fi wax ndax ëppal na ma loolu. Su ma demoon sax ñu jàpp ma, lu ñu ma si def garaawut. Man mën naa ko maîtriser parce que kooku ëppal na ma loolu.
Ëppal na la loolu.
Voilà.
Amoo lay coo ci dara daal.
Rëccuwuma si dara. Li ma si waxoon lépp si combat bi, bu doon tey ma waxaat ko si, te sama ngém-ngém laa ci, parce que man damaa gis ne Niang Ballo du mook Mbaye Gouy Gui, maak moom la.
Waaw.
Waaw, man loolu laa gis, te yàgga bawul dara, nañ fi nekk, combat yi ñëw, dina comprendre léegi, incha Allahu.
Ada Fass ñibbisi na, noo gisee?
Waaw, Ada mooy loolu ni ñu ko gisee. Andi na doole.
Forme actuelle bi noo gisee?
Andi na doole, ay photom rek laa gis mu sol yére. Mais soo ko gisee da ngay xam ne kii dafa am doole te xale la, te Ndakaaru gépp a ngi si ginnaaw.
Ah, Balla Gaye lay bëreel de.
Balla Gaye numéro 2 lay bëreet, gaynde gu magat la.
Ah.
Waaw, Ada sel ñu dem Ndakaaru sel, ñu ngi ci sa ginnaaw, bul tiit, bul ragal, foo ñu woo ñu wuy la, signature rek lépp, ñu ngi ci sa ginnaaw.
Mais Balla bu ko doole.
Te ñu ngi lay ñaanal saison bii di ñëw la ñuy bëre ah.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaanal saison bii di ñëw.
Dans 3 mois.
Dans 3 mois, saison bii di ñëw, victoire bi ci dàq, yàlla na la ko Yàlla defal, parce que Ada ndeysaan, man daaw Yàlla ren jii Yàlla dal maa tegoon netu, damay toog kaso, du kenn du menam mber mu dut Ada Fass laay toog dégg muy insister ci man naan Amet Lagros, Amet Lagros. Kon kooku su ma ko deloowut loolu, man gorewu ma. Ñu ngi lay ñaanal saison bii di ñëw, victoire bi ci dàq Yàlla defal la ko. Foofu rek laa si yem. Ñu ngi sa ginnaaw nag, gis nañ li nga andi. Ñëwal suul tànk yi gën a yokk, bu ragal dara, doo ragal te bu ko cuub. Waaw, ñu ngi sa ginnaaw, bu ragal dara.
Mbaye Gouy Gui amaan na combat le 24 octobre, moo ak Laye Pythagore. Petit promoteur moo ko tëgg.
Petit promoteur moo ko teg ak coach su Bakary.
Ak coach Bakary le 10 octobre.
Waaw, soo man boobu nekk xaw ma États-Unis la nekk wala Canada.
Canada.
Waaw, yow itam xaar ñu. Mais Laye Pythagore moom noos la.
Noos.
Noos la kay, gisoo sutingam bi temps yële mook Njaga Doole.
Waaw. Famb yi.
Waaye laay famb yi. Te ay potiloo yi laay gis ñu koy jàpp si géej gi di ko jaxal. Booy yu gàtt yooyu, booy yooyu xam ne ay tungli lañu.
Waaw.
Nii la ñu tolu.
Attention de.
Barke billaay wallaay.
Laay, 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 yow yaakaar nga ne Laay moo Mbaye Gouy Gui mu nekkoon ci géej gi 16 heures ba 19 heures, ku njëkk a bàyyi?
Moo kan?
Moo Mbaye Gouy Gui.
Waaye laay njëkk a bàyyi. Laay li ya koy sonal, lii. Lii moo koy sonal. Góor saa boo demee ba gis lii rek, xamal ne doole ma ngi wàññeeku.
Kon Mbaye ëpp doole.
Kër yu set yi, bu fekkee da ngaa opté mbër, bàyyil kër yu set yi, suul say tànk ci saal yeeg géej gi. Mais ñoom ñëpp léegi ay kilim lañ def ci seen néeg yi, di naan lu set, di lekk lu neex. Buñ dem journée bi benn yoon lañ ciy entraînement. Mbaye Gouy Gui day entraîné ba xoteku chaque jour. Ku ko si bëgg a daan laa la wax, lu dul quatre appuis, ku ko si bëgg a daan ba mu ne ngalañ, foofu nga suul say tànk.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, noonu la demee.
Doomu ndey Ndiaye Bamba.
Waaw, donc bu loolu weesoo, sama grand, sama xarit Ndiaye Bamba.
Waaw.
Borom magal gu neex gi.
Waaw.
Borom cargo bi siin. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, sama grand, mon ami. Yow, yal na la Yàlla defal jàmm ak Mor Baye Fall.
Mor Baye
Di nuyu sama boy yi ci TikTok bi, ñooñu moom du ma wax benn jour ci site yi te kiiwuma leen. Maa ngi sant Idi, Idi bu Amet Lagros, maa ngi koy sant bu baax. Mbay bu Amet Lagros, maa ngi koy sant bu baax. Baye Falu bu Amet Lagros bu Njejaar, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Baye Falu borom Siñaan, raku Kader, raku Abdou Kader Wañ, maa ngi koy sant bu baax. Di ñaanal booy yëpp, booy yooyu yëpp jàmm ak salaam, di leen wax ne bu leen tiit dara, ren du yomb.
Jaajëf.
Incha Allah.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër.
Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne. Carreaux yu dëgër te am garantie. Am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.